Bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool. Bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin. Rabbi ahinil abda li yutimma al xasda, rabbi yassir wala tuassir, rabbi sidni ilman bi barakatil abdil xadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam bi gën a tedd di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jéggalu bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñi ngi koy yëkkati ci kanamu mbooloo mi yëpp. Di nuyu itam Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa murit yëpp, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu bu baax itam sunu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom lañu bokkal jotaay bii, di jotaay yi nga xam ne dafa bokk ci jotaay yi ñuy waajalee màggaluk Serigne Mbacké Kanni Bousso, di kenn ci njabootuk Serigne Bousso bi Bousso. Mu war a nekk samedi le 22 novembre ca Touba Kodialé Bousso, yoonu belel bi, incha allahu taala al karim. Tey ji ñu seq ak jotaay bi sunu xalifa Serigne Mahamadul Mourtada Bousso, moom sunu baay Serigne Bousso Bousso, moom Serigne Afiya Bousso, gën a siiw ci baay Serigne Bousso imam, ak sunu mag, sunu jarbaat Serigne Mamor Mbacké, moom Serigne Amdi Gaawaan, moom Serigne Cheikh Assawalo, moom maam Borom Cham. Di ay kilifa yoo xam ne ñu miin lañ ci toolub xam-xam, jéggi nañ sax yoonu murit, waaye yaakaar naa ñu dul yoonu murit sax ñi ngi leen di jariñoo ba ci frontières yi ci bitti. Kon ñi ngi leen di ñaanal sunu borom yàggal leen lool ak seenu taxawaay. Xëy na ñoom lañ fas yéene seqal jotaay bi. Jotaay bi nag, ni ma ko waxee léegi, li ñuy waxtaane mooy lu jëm ci askanu Mbusoobe ak ku baax ki Sayxul Xadiim. Fañ koy tàmbalee, Sëriñ Mamor incha allah la ñuy njëkk a jox kàddu gi. Danañu dikkal ci démbi askanu Mbusoobe, ndax askan woo gis am na lu ñu leen miine loo xam ne itam moom mooy seenu dàkkantal. Kon incha allah Sëriñ Mamor dana ñëw ca loolu, xamal ñu askanu Mbusoobe ci lan lañ gënoon a siiwee ak mooy wan askan, incha allah. Kon Sëriñ Mamor dañ koy bàyyi kàddu gi, bu ko defee mu boole kook nuyoo bi, mën ñoo dikkal ci tom boobu ci ay minutes yu gàtt, incha allah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu bu baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci jotaay bi. Nuyoo boobu nag ñu koy tàmbalee ci Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér. Di am mbégte ci bokk ci jotaay bi nga xam ne ni ko sëñ Mbàkke Kanni waxee, jotaay la boo xam ne dañu koy def rek ngir fàttaliku kenn ci nit ñu baax ñi nga xam ne suñu borom indi woon na leen fi. Suñu borom def nag kooku bokk ci ñi nga xam ne ci ñi àndoon ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci lañu bokk. Ñu koy fàttaliku, te loolu doon loo xam ne jamono ju ne rek war nañ koy def ngir mag ñi mën di ci fàttaliku, waaye ndaw ñi mën di ci jànge. Ñuy sant bu baax kon sëñ Mbàkke ci laaj boobu, di nuyu Cheikh Mamadou Mourtada Bousso mi nga xam ne moom lañ seqal jotaay bi. Di laaj bu am solo bu mu laaj, muy askanu Mbusoobe yi ñu xam te ñu bokk ak sëriñ bi lépp, lan mooy seen cosaan dëgg-dëgg. Loolu buñ koy waxtaanee mën naa bañ a jafe lool. Mooy mbaax, mooy yiw, mooy lislaam, mooy diina ju mat sëkk rek. Sëñ Mbàkke Bousso radiyallahu anhu di doom ci sëriñ Mbusoobe, bokk ci askan wi, doonoon boroom xam-xam bu mag, koo xam ne bari na lool fànn yu mu daan wax, ba kenn ci ak njabootam sax bi mu koy xamle nee na daan na wax ci lu ëpp 20 xam-xam yu wuute yu bokkut. Bi muy wax ci askanu Mbusoobe bi, am na fu mu ci wax, xam ne ci njëlbeen gi sax wax na ne bu njëkk siin lañ ko daan bindee rek, waaye ne saat gi ñu koy bindee sax bu yàggul lañ ko tàmbali. Askan woowu ba mu ci wax it, wax na fañ jaar, fañ jóge, ñi nga xam ne ñooy seeni maam jóge ci penku bi ñëw fa ñuy wax Fuuta, nekk fa ab diir, am fa njaboot, ñuy wéy di wéy ba nga xam ne jóge nañ Fuuta ñëw Jolof. Waaye tënk bi rek mooy ki nga xam ne moo njëkk a ñëw ci ñoom ci Jolof mooy seen maam ji ñuy woowee Hamad Ali. Ndax dañuy wax ne Ali moom dafa amoon ñetti amoon na ñetti doom: Hamad, Bukar, am na ñu ne Ousmane ak Sidi. Ñoom ñetti ñooñu nag dañoo wax ne Bokar moom wala Ousmane moo nekkoon Saalum, Hamad jógee Fuuta ñëw di ko seeti, di ko wëri jëm Saalum. Kon bi mu ñëwee ba tolloog Jolof nag, am na guddi gu mu fa nekk goo xam ne fi mu fanaan, bi mu xëyee daal am na kenn koo xam ne soriwul buur ba Jolof. Bi mu ko gisee seetlu na ci moom daal kéemtaan gu mu fa seetlu ngir tënk rek. Mu ci la wax buur bi ne ko kii ma fi seen daal xam naa nit ku baax la, borom mbir la, fexeel ba jaxasoog moom. Ci lañ buur ba fexe ba gisee ak moom, laaj ko lu muy wut, mu wax ko ne ko ci tënk, mu ne ko rek mbokkam moom lay wëri. Buur bi fexe ba tee ko, wan ko ne ko daal dafa bëgg mu dallu tuuti, dina ko jàppale, dina fexe ba gisal ko mbokkam moomu.
Ba noonu la fa toogee ba mu boole ko borom xam-xam ya fa nekkoon ci dëkk bi ñuy wax Xobe. Ba foofa noonu sëñ Xobe may ko doomam bi ñuy wax Soxna Xujja Siise, foofu fa mu am fa ak njaboot ba far toog foofu Jolof. Njaboot googu rek am na ci ñaar ñu fes, muy Matabara mi nga xam ne mooy maami sëñ Busoobe, mi nga xam Matabara moo jur ma Buso, mu jur sëñ Busoobe. Moom Matabara moom la fa am kon ak Soxna Buso mi nga xam ne moom la Maam Maaram yoroon. Kon loolu moo leen jëlee Fuuta indi leen foofu ci Jolof. Kon loolu mooy seen cosaan. Xamaat moomu nag, bi ko sëñ Mbàkke Buso di xam ne sax wax na ne boo limee ba am lu mat lu jege 10 maam ci ngay àggee ci ki nga xam ne mooy Ali ibn Usmaan mi nga xam ne moo jugoon ci penku ñëw foofu, te kooku digganteem ak Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ay 10 maam ñoo fa dox. Mu wéy nag dem ba àgg ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jóge ci doomam ji nga xam ne mooy Sayyidatuna Fatima. Kon ñoom seenu ko nekk shérif lu leer la, lu amul genn kii benn sikki sàkka. Sëñ Mbàkke sax da ciy wax ne boo demee Gollare googu nga xam ne ci lañ cosaanoo, mboolem ña fa nekk ñëpp maam yooyu moom lim bi mokkal nañ ko te xam nañ ko. Kon loolu mooy seen cosaan. Liñ leen xamee woon démb ak barki démb it mooy xam-xam ak diine ak jikko ju baax rek. Sëñ Mbàkke bi muy wax ci foofu wax na ne ki nga xam ne moo jiite woon li ñuy wax sawratul aimma, muy révolution des imams, muy Thierno Souleymane Baal, nee na wax na ne bi mu fa nekkee, bi mu faloo ba nekk fa, li am na liggéey bu am solo bu mu defoon, mooy dajale woon na ñëpp bi mu fi ne leen kat bu fi jógee nañ fexe ba daal ni ñuy tànnee ki fi jiite nay doon xam-xam, nay doon jub, nay doon diine. Buñ ko xool saa boo xamee ne daal benn buur nekk na fi, benn imaam nekk na fi ba génn àdduna wala mu wàcc yoon, ku ñuy fal nañ ko teg ci critères yooyu rek. Sëñ Mbàkke nee na bi mu waxee loolu taxoon na ba ndaw ñëpp songu xam-xam, ñëpp jàngi xam-xam ba ngir rek loolu mu wax ne léegi askan bu mu mën a bokkit karaw rek moom la ñuy jiital. Nee na loolu tax na ba Fuuta borom xam-xam yi bari fa lool lool. Nee na bëri na looloo tax ba askan yi koo ci tudd tey ñu ne la imaam almaami sàngam, almaami sàngam ci ñun la bokk, ne ba mu des waa Mbusoo bi yi ñoom naka jëkk lu jëm ci falu ñoom mosu leen yitteel. Jamono ju ne rek danañ am xam-xam, waaye bu falu jotee bu ñuy fal sax duñ dem, dañ naan rek képp kuñ fal rek ñoom ànd nañ ci. Kon loolu mooy li ñu leen xamee woon, mooy kon xam-xam ak diine, waaye dëddu àdduna tamit. Ci loolu lañ nekkoon. Nee na am na feneen fu muy waxee ci waa Mbusoobe it ba wane ne rek fépp fuñ mas a dem di fa wut barab, borom foofa lañ koy wax mooy ñeent yi daal lañ bëgg. Barab boo xam ne ñun ak suñu njaboot mën nañ faa ne, def fa suñuy jàkka, def fa tool ak samp fa suñuy daara, ak nag jàmm joo xam ne danañ fa mën a nekk ba taxawal ñett yooyu. Ne looloo tax sax ñuy wax ci ñoom bayit woowu muy laa yaarifuuna siwaa risyaani masjidihim aw darsi alwaahihim wal xarsi bil jaradi. Ne ñett yooyu rek lañ xam ci ñoom, mooy jàng seen àlliwa yi, tax dundal seen jàkka yooyu, ak nag di bay seen tool yooyu noonu, dundee seen ñaq rek. Kon loolu lañ leen xamee woon démb ak waaw jaju ba mu ngoog. Kon sëñ jàng julli ak bay, xam naa sëñ Mourtala dana ci ñëwaat ci lu gën a yaatu. Kon ci loolu rek lañ leen xamee woon. Sëñ Mat Lamin bi muy wax sëñ bi bay wax ne ay shérif lañ ci wet gépp, da caa dolli lu am solo ne lii ñu wax lépp ci seen askan bu ñu ko waxtoon it, liñ xam ci ñoom ci jikkoy rafet ak ci njub ak ci sell ak mbaax, loolu doy na sëkk ñu xam ne ñii moom ñu yiw lañ, ñu baax lañ, ay shérif lañ. Kon loolu mooy seen cosaan démb ak bërki démb. Mu doon loo xam ne it ñu mel noonu bu ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ñëwee feeñ du jaaxal kenn, ndax suñu borom ku mel ne Sëñ Tuubaa moom bu koy indi faaw dina ko waajal. Waajal gi mu koy waajal nag mooy da koy génne foo xam ne bu ñëwee kenn du am genn wet goo ko mën a xarabe wala wet goo ko mën a joxañe. Kon lu mel ni ay xeeti irhaasaat la doon doon rek, ngay gis ne askan wi lu booy jógee ci xamaat di gën di ñëw, looy gën di ñëw mbaax di gën di fees, mbaax di gën di leer, mbaax di gën di yaatu, ba mooy tax ba saa bu nee tëll rek ñu xam ne fii moom askan wu mel nii ku mel nii war na cee mën a génn. Kon daal ci tënk mën naa ko yemale foofu rek, xëy na sëñ Mourtala dana ci ñëw ci lu gën a yaatu incha allah.
Macha allah sëñ Mamour, yaakaar naa leeral yi am na solo lool te ñëpp dégg nañ ko. Kon day mel ne ni mu waxee mooy askanu Mbusoobe mbaax yàgg na fi, te yaakaar naa baatu mbaax moom tënk na lépp. Te it lii muy wax li koy firndeel day mel ne ñenn ci njabootu sëñ Mbusoobe rek bañ fekkee ku baax ka gànnaar di jaayanteeg moom, lam leen wax mooy yéen de seen wayjur damaa noppal, ndax kenn kenn kum jur ku nekk dalaa raxas bam set nga xam ne duy rek laa séq ak yow. Kon loolu lay firndeel lii ngay wax nii. Kon macha allah sëñ Mamour, kon xëy na day ñëw ci laajub ñaareel bi jox ko sëñ Sa Mouhamadul Mourtada, mooy jëmmi sëriñ bi ak askanu Mbusoobe. Ndax kat nii mu wax nii, ndax boo xoolee li mu wax li ko gën a firndeel mooy askan wi daanaka lu muy gën di ñëw mbaax di gën di fees, te Sëñ Tuubaa mii ñuy wax ci askan woowu it la feeñee, di askanu Mbusoobe, ndax waajuram soxna Jaaratullaahi ci askan woowu la bokk. Kon di baax na ñu xam diggante sëriñ bi bi mu ñëwee ci wooteem bi, askanu Mbusoobe ak sëriñ bi ban taxawaay la ci askan wi amoon, ak jëmmi sëriñ bi itam nan la ci doon jëflanteeg ñoom incha allah.
Jërëjëf sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke Kanni al ibn.
Ñoo ngi jaar la ci yow di nuyu suñ waa kër suñ maam suñ Mbakke Kanni aljadd ñëpp, di nuyu waale kër suñ maam sëñ Mbusoobe, di nuyu askanu Mbusoobe ak Mbakke, di nuyu yoonu murit gépp, ndax ñooñu ñooy yoonu murit. Ñoo ngi àggale suñu nuyoo ci sëriñ Mamor mi ñëw tey ngir taaral jotaay bi. Sëriñ Touba bokk na ci li ko Yàlla may, mu bokk ci ay karaamaam, ay jagleelam, te ñëpp war ci bàyyi xel bu baax. Dafa niru yonent bi lu bari, sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci yonent bi niñ koy taggee ne kiraamun min kiraam, Yàlla da ko tànnal li tàmbalee rek ci maam gën a sori ba ci mujj, fu te ñu tedd jóge ci ñu tedd. Loolu la Yàlla defal Sëñ Tuubaa ci wàllu waajuram góor wala bu jigéen. Nga xam ne ci ay borom xam-xam la feeñ, ci ay niti diine la feeñ, ci ay niti qualité la feeñ, ci ay nit ñu sàmmoon seen ngor, doon ñaq di dundee, di boole jeju ba li sëñ Mamour wax léegi, jàng, julli ak bay, jàpp seen njàmbur. Kenn mësu leen a dégg ci leneen. Ci diggante boobu la sëñ Tuubaa feeña. Loolu ku ne xam na ne lim def ci sëñ bi bari na. Jaww jim génne jaww ju set la. Ñooñu ñooy ay waajuram, ñoo ko yar, ñoo ko jàngal. Yàlla def ci tawféex it, tàggoowuñu ak moom ba benn yoon ba niñ ko mu ba nim ñëwee Touba ba léegi tàggoowuñ. Bokk na ci li ñu war a yéeme Sëriñ Touba it, Yàlla da ko booleeg ñu tedd te kenn mus cee dégg ku ko wan ginnaaw. Waxuma la wan ko ginnaaw, waaye rek ku wooteem bi àgg ci moom ca jaayante woog moom, nga xam ne yaay raw ñeneen ña nga fa fekk ñëpp, amu ci. Loolu kii karaama la bu kawe kawe. Magam ji mbokkal ndey ak baay ci nga koy tàmbalee. Maa ngi waxtaan ab gëstukat barki dem, mu ne ci li ko gën a yéem ci sëñ bi ci la bokk. Ku fees dell, ñu naan da ngay julli 100 rakka, da ngay def nangam, da ngay def nangam, nekk sayyidu xawmi yi, tedd lool ci darajay zahir nii rek, waaye da ngay xam ne fi mu teg sëñ bi tegu fa kenn, jox ko léppam. Nga ñëwee ko ci sëñ bu soobee ni jaayam, nga ni waajuram la. Sëñ bi baatu waajur la ko doon xoole, fi mu tegoon waajuram la ko doon teg. Batu taalibeem nga, ndax jàngal na ko lu baree bari, yar ko, participer ci bu baax a baax a baax ci kii sëñ bi. Te da ngay xam ne sëñ bu soobee moomu ci ñi njëkk a nangul sëñ bi ci la bokk, njëkk ko fonk, gën ko fonk. Tegtal bi Yàlla dimbalee na ko, bokk na ci lim jaayante woon ak Yàlla ca nga xam ne moom la ñu bari di faral di wax. Yàlla na ko Yàlla dimbale ba du am doom ju dul wàll yi, moo xam góor wala du doon jigéen. Waaye nee naa leen mënees na cee dolli, na ko Yàlla dimbalee ba du am doom joo xamante ni it wàll yu lay doon, waaye nag murid saadix lay doon. Bu dee jigéen nekk murid saadixa. Loolu waxu ko, waaye da ko dëggal, doomam yëpp la jébbal sëñ bi, muy góor yi muy jigéen yi. Loolu it sëñ bi it jàpp leen lool. Ku ne xam na ne am na baat yu ñuy wax, xam naa lu ku xamul rek koy faral di jëfandikoo, mooy sëñ bi Yàlla da ko jox mbokk yu baax a baax, te fonk mbokk lislaam ko njëkk a digle, wattaqullaaha allazi tasaaluuna bihi wal arham. Te mbokk yi Yàlla booleeg sëñ bi, maanaam bu dara taxutoon nit dana leen jàpp ngir ne nag sëñ bi fu mu xam lu baax ci àdduna dana la jàpp topp la. Ñooñu nag yemuñu rek ci doon ñu baax, doon ñu fees dell, waaye dañoo ànd ak moom it boole ci lépp, kenn wonu ko ci ginnaaw. Loolu da nga koy, loolu tax na sëñ bi fonkoon leen lool. Ndigalul Yàlla subhaanahu wa taala, loolu lu ñu lislaam digal, mbokk Yàlla ñu ko digal. Mbokk nit ki amu ci coobare, Yàllaa la tànnal ku ci nekk ñi nga bokkal, du looy tànn. Moo tax kenn du wax ne diw nangam ak nangam, mbokk Yàllaa ko tànn, sa yoon nekku ci, kenn yoon kenn newu ci. Yàlla it am na lu ñu ci digal, mbokk mu doon jullit, surtout nag mbokk mel na mu war a mel. Sëñ bi gën cee kawe lool, ñaanal leen fu nekk, dëkkoo leen, féetewoo leen, bokkoo leen, ba nga xamante ni dëgg-dëgg am na ku magum murit mu baax, dégg naa daana wax ne sëñ bi ay bokkam baax nañ lool, dañ cee yaatal rek, waaye buñ ci yaatal toon kenn dana jafe lool kenn jot ci moom. Am na mag mu ko daan wax, jege nañ ko lool ci mosuñoo tàgg ak moom benn, li ñuy bëgg a wax dina ci feeñ. Ca loolu tax na ba mag ñi àndoon ak sëñ Touba ñëpp it gis-gis boobu lañ amoon nag sëñ mbokki sëñ bi, ñëpp leen fonkoon, bëggoon nañ leen, jéggi na dayo. Xoolal sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mii nga xamante ni bu waxtaan wi gënoon a yaatu da ngeen dellu ci moom ci lu bare bari ci njabootu sëñ Bousso bi gii rek, te doo dem sax ci waa kër Maam Mor Anta Sali. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo day mel ne ni mu jàppe woon sëñ bi ni la jàppe woon ay mbokkam, muy ñi mu bokkal ci wàllu baay ak ñi mu bokkal ci wàllu ndey. Gis-gis boobu la ci amoon. Gis ngeen xissa bu siiw bu suñu waajur sëñ Moussa Abdourahmane Lo daan nettali, nga xam ne bokkoon na ci li sabab mu daan naafila naafilaam gu yàgg googu. Waaye da ngay xam ne day mel ne da leen a warlu loon ab dog ak it cër bu rëy rëy boo xam ne leen ko daan ñaanal, muy fii muy ëllëg. Xam nga loolu gis-gis bu kawe na. Gis nga digganteem ak sëñ Mbàkke Bousso, ñi mu tollaloon ay jamono ñëpp benn lañ woon ak bokki sëñ bi yëpp.
Gis nga lim digal sëñ Moxtaar Bintaloo ne ko na ko wayal bokki sëñ bi, doomi Maam Mor Anta Sali, doomi sëñ Bousso bi, mooy way yooyu Tashilul Matalib. Xam nga ne way yooyu rek dellukaay la, nga xam ne kenn par kenn ci sëñ Cheikhu mi nga xam ne mooy taaw bi, ci la ko tàmbale, wa bibni xaalihil hakim ak Cheikhu, sëñ Cheikhu, ci la demee ba ki ci mujj sëñ Omar, ba ci sax dolli ci seen doomi baay, doomi sëñ Saa Bousso. Doomi sëñ Saa Bousso mooy doomi sëñ Bousso bi rek, muy sëñ Omar Bousso mu tedd moomee. Loolu maam Cheikh Ibrahima Fall gis-gis boobu la ci amoon. Ni mu jaxasoo woon ak sëñ Mbàkke Bousso jéggi na dayoo. Boo ñëwee ci rek sëñ Mbàkke Bousso yi, sëñ Ibrahima Bousso kenn lañ, sëñ Afi Bousso moomu noonu, sa maam sëñ Masamba Kanni jéggi na dayoo. Gis naa leetar yi mu sa dox seen diggante. Loolu moo continuer ci njabootu sëñ Bousso bi gépp. Boo demee ci sëñ Daaru Asan Njaay noonu, da nga gis lu bare bare lu mu bindanteeg bokki sëñ Tuubaa yi. Day mel ne ñoom gis-gis boobu lañ amoon, mooy sëñ Tuubaa fi mu leen tegoon fu ko raw la ñu tegoon. Nga dem ci mag ñëpp it, sëñ Mad Lamin Gay Firdawsi, nga dem ci maam Cheikh Issa Diène, mag yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñëpp. Kon gis nga ba ci suñu maam sëñ Omar Diop mi nga xamante ni mi nekkoon Mbàkke ba, mi dëkk ak njabootam nekk Mbàkke Bawol ni sëñ Omar Diop, xamoon ngeen digganteem ak njabootuk sëñ Bousso bi gi, surtout nag suñ maam sëñ Masamba Kanni, surtout suñ maam sëñ Mbàkke Bousso. Kon sëñ bi fi mu leen tegoon kawe na, waaye ñiti magi sëñ bi it noonu. Boo demoon ci borom saam it noonu, borom saam li ci lu xormu sax nga ci gis léeg-léeg, da nga gis ci magi sëñ bi ku kawe lool koo xam ne dana tudd borom saam sax ay yoon ca doo gis mu tudd sëñ bi. Kon ñoom gis-gis boobu la ñu yoroon. Gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall, da nga gis ñu tudde na ko lépp kenn, da nga gis sëñ Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ tudde ko ba mu jeex, sëñ Madou Lamine Gueye, ñoom ñëpp rek. Kon ñoom gis-gis boobu lañ amoon ci sëñ bi ak waaye nag ay mbokkam it noonu. Sëriñ bi ak i mbokkam, lépp luy boole nit ak mbokk rek boole na leen, waaye lépp luy boole nit ak taalibe boole na leen. Xoolal sëñ Bousso bi, cër bi ko Yàlla joxoon ak cër bi mu am ci sëñ Touba, waaye gis nga fi mu tegoon sëñ bi ak liñ seq lépp. Sëñ bi fonk ko lool. Doy na sëkk ci li nga xamante ni baaxoo nga koo dégg, bëgg gum bëggoon sëñ bi ci sëñ Bousso bee nekkoon ca xej Yàlla yi Yàlla fonkoon lool. Nga xamante ni bokkoon na ci li nga xam ne demoon nañ ba ñëpp xam ko, Cheikhul Khadim bokk ci ñi ko njëkk a xam, mooy nattu bi Yàlla de am na lu mu ko bëgg a yëng nattu bi dana xaw a metti lool, waaye Yàlla rus nijaayam bokk na ci li ko yeexal. Loolu dañuy wax ne am na ku mos a wax, mag mu baax muñ ko mos a laaj, mu ne firnde ji de yomb na, man mii maag kooku ñoo bokki wax, boo ko solowutoon fenn. Firnde ji mooy bi fi sëñ Bousso bi jógee ba sëñ bi jaale ji ko ci saasa, moom ci lay fi tàmbali teggawutoog nattu benn yoon. Ba mu ko jaale jee Mbàkke, delluwaat Mbàkke Bari rek, macha Allah, jàppal ne moom at moom luy xew ci la xew. Sëñ bi moom fa mu jeexale at mi sori na lool lool lool. Bi mu daataa ñëwaat 7 at ak nangam tegtale na. Sëñ Bousso bi ak sëñ bi mosuñoo tàggoo ci leen. Doonoon ku ko bëgg lool, cofeel gi doy na sëkk. Loolu ma la wax, Yàlla teg fu mu teg sëñ Bousso bi ba ne sëñ bi du ko nattu ca feeg mi ngi dund, ndax nijaayam jooju da ko bëgg, da ko bëgg bopp loolu nag. Bëgg googu nag, loolu la xiirtaloon ci njabootam gépp. Gis-gis boobu lañ amoon ci moom. Loolu la xiirtaloon ni nag ci bokkam yëpp, muy sëñ Saa Bousso mi nekkoon rakkam, muy bokkam yëpp rek. Di leeral foofu tuuti, xam ne sëñ bi nag ak ay bokkam it gën naa yaatu. Dañ cee indi misaal tey waa kër sëñ Bousso bi rek, waaye nag sëñ bi macha Allah bokk gi bari na. Waaye nag comme borom xam-xam yi dañuy wax ku gën a jege gën a yey rek, moo tax ñu tàmbale ci ndey ak baay, waaye nag ñi mu bokkal bari na. Di leeral foofu it ni sëñ bi am na bokk gu am solo goo xamante ni boole na ñëpp, te googu la nit ñi war a fonk bu baax a baax a baax, mooy nag pas-pas ak ànd ak moom ci li nga xam ne ci lay nekkoon. Waaye sëñ bi bokk na ci li ko Yàlla dimbalee, mooy lim nekkoon ci la bokkam yi ci la ko fekk. Da ngay jàpp ne ñoo ko ci njëkk a fekk, jógewuñ ci benn yoon. Noonu nga xam ne borom xam-xam yi bu ñu melal Seydina Ali, duñ la wax ne tuub na, jébbalu, tuub na at sangam, dañ naan la wulida fi bayti nubuwa. Loolu moo walaabal ci bokki sëñ bi, dañoo juddu ci murit gi, génnuñ ko benn yoon. Sëñ Bousso bi dafa jébbal doom yëpp sëñ Tuubaa, góor ak jigéen ñëpp. Doom yi mbokkam yi fi nekkoon nga xam ne ay mag lañu woon, ku mel ne sëñ Omar mu baax moom nga xam ne nekkoon taawu sëñ Saa Bousso, niki noonu. Sëñ bi jàpp leen lool, def ci ñoom nag loo xamante ni kiimaan dëgg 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 la. Day mel ne rek loolu nga wax, fekk na sëñ Bousso bi ñoom def leen ay ndab yu set wicc. Sëñ bi ba mu ñëwee nga xam ne duy rek sonn ci, daana wax ne sonn ci kenn, noppaluwut ci kenn, lu dul lim noppaloo ci waa kër sëñ Bousso bi. Lii tegtale ci ne sëñ Bousso bi ko jébbaloon ñëpp. Dañuy wax ne ku mos a ñëw di jokk ci moom ba ci sa ñaari maam yu tedd yi, sëñ Masamba Kanni ba mu fa indee sëñ Mbàkke Kanni fekk ko gànnaar, da ko wax ci waxeenu kaf biñ nekk ki Mbàkke ngi jaayanteeg yow, moo ko sëñ bi ko jëlil woon sax. Xam nga jëlil nit ne ko ne ñëw, da ngay xam ne loolu Wasiyam ndénkaane la doon confirmer rek, waaye day mel ne dañ ne bi mu jaayante moom bu ne fi dana ko xanaa da nga koy confirmer rek nga da nga koy taakid. Am na arab yu neex yu mu ko làkk sax, daanaa ko dégg suñu mag ñe, da nga koy taakid. Te loolu répété wun ndek ay yoon yoon ba sëñ Aliou Bousso nee nañ sëñ bi waxoon na ko, wax na ko ñu bari. Day mel ne ku ci mos a jaayante moom daal da ngay confirmer jaayante gi daal, da nga koy, waaye yàgg na sa bàyyi joxoon na ma la bu yàgg. Noonu la ko joxoon doom yu góor yi, doom yu jigéen yi. Ànd bi rafet lool. Tàmbalee ko ci ki mag ci njabootu sëñ Bousso bi ak sëñ Saa, sëñ Seexu Bousso. Sëñ Seexu mag la, mook sëñ bi ñoo maase ci at. Day mel ne kon da ngay xam ne tarbiya sëñ bi ñoo bokk rek yoonu jaar yëpp ca Mbàkke gañ bokkee dëkk buñ feeñee, noonu ñoo tolloo woon, nekkandoo woon Saalum, ñoo léppandoo. Da ngay xam ne sëñ Seexu it li tee mu ñëw di ànd ak sëñ bi étape bu mu mën a nekk mooy ci ndigalu sëñ bi ci la ko jëlee woon, ndax sëñ bi moo ko sakk woon ci moom ne ko demal nekkal ma ci sa waajur. Xam nga nag responsabilité bi sëñ Bousso bi yoroon bari na, moo tax bi mu nekkee ak sëñ Bousso bi ba sëñ Bousso bi jóge fi ñu denc ko Mbàkke, sëñ Seexu it wéyal ndigalul sëñ bi yooyu nekk nag di toppatoo njaboot gi. Waaye da ngay xam ne tàggoowut ak sëñ bi benn yoon. Tegtal bi mooy séq na ak sëñ bi yu xóota xóot yoo xam ne neexut wax ci télé, wala boog man ñeme mu ko wax ci télé, waaye loolu da ngay xam ne kenn mënu ko séq ak nit koo jaxasoo lu lool lool. Te sax àgg na ak sëñ Seexu, séq nañ loo xam ne man jàpp naa ne rek néew na nga gis ko fenn ci lu bare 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 bare, du luñ mën a wax nag ci télé. Loolu looy tegtal bi. Tegtal bi ci gën a jege it sëriñ Seexu, njabootam gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi. Sëriñ Seexu yàgg na tuuti, jàppal xel ne ci njëlbeenu njaareem la fi war a jóge, def na ay 1902. Waaye xoolal doomam yi mu fi bàyyi, sëñ Mor Roqee ni mu safe sàpp ci yoonu murit. Sëñ Mor Roqee da ngay jàpp ne ci taayu sëñ Tuubaa yi ci la bokk. Am na naar yu leen daan melal naan tudde leen at-tawaa'imu salaasa, ñetti taayu sëñ bi, sëñ Mor Roqee la ci daan jublu, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu. Wuuti wut ak moom benn, du ma ne yaayam ak moo bokk baay, waaye benn la, wuuti wut ak sëñ bi ci leen. Sëñ bi buy digal ba doomam, rakkam, magam, kaa leen jaayante sax dafa waale woon sëñ Mor Roqee Buso. Tàggawut ak sëñ bi benn yoon ba ni ko sëñ bi yebalee rek mu ñëw Touba. Loolu lu muy tegtale mooy dafa wëyal li nga xam ne sëñ Seexu waroon na koo def si, te amoon ndigalul sëñ bi taxoon ba sëñ Seexu toogoon ci waajuram. Te ndigal rek nag mooy li am solo. Sëñ Balla noonu, sëñ Ousmane noonu, sëñ Balla ba ko ba njaareem la dëkkoon. Sëñ Ousmane noonu tàgguwut ak sëñ bi benn yoon, ñoom ñu mag ñi, doomi sëñ Seexu yu mag yooyu. Loolu ci lii gën a dëggal ci ne sëñ Bousso bi léppam dafa seey ci biir sëñ Tuubaa, dañ ko jébbaloon ba sëñ Seexu mi nga xam ne sëñ bee ko digaloon mu nekkal ko ci waajuram woowu muy sëñ Bousso bi, waaye doomam yi wéyal nañ ndigal loolu, li nga xamante ne li sëñ Seexu mënutoon ñoom àggaleel nañ ko ko. Loolu la wéyee. Sëñ bi teg leen fu kawe lool, foo xam ne teggu fa kenn. Boo demee ci sëñ Saa Bousso, doomam ju mag jooju, sëñ Omar Bousso mu baax moom, sëñ bu baax lool, nekkoon wàll yu sëñ bi fonk ko lool, mu bokk ci ñi njëkk a jaayante ak sëñ bi, tàgguwut ak moom benn yoon ca Tuubaa ju njëkk je. Buñ musaa lim ñi nga xamante ni ñoo daan ànd ak sëñ bi, daana ci bokk. Boobee ñi nga xam ne sëñ bi mi ngi wër Tuubaa ci am ay jamono gisuñ ko, bi nga gisee ñu di ko wëri, ñooñu ñu doon lim ay sëñ Mor Dia Layaabe, ñoom dañ ci gis sëñ Momar Bousso moo xam ne sëñ Omar sëñ Mor Soxna Bousso lañ ci jublu. Sëñ Mor Soxna Bousso nekkoon ko tedd lool. Sëñ bi jàppoon ko lool, ni ñu jàppe mbokk, ni ñu jàppe taalibe, ni ñu jàppe doomi xol ak doomi deret, lépp la boole woon ci moom. Misaal mi ci gën a jege rek, sëriñ bi doomam ji nga xam ne moom ak ci njabootam, bi mu tollee ci mata dem kër, xalaatu ci kenn ku dul sëñ Mor Soxna Bousso, ndax ak jàppal gën naa kawe loolu. Sëñ Mor Soxna Bousso nekkoon ko kawe lool. Loolu sax yéemu ma, waaye ba kooko soxna Fat Ja yemut ci loolu it, jëlaat doomi borom saamit jox ko ko. Nga xam ne sëñ bi kon njabootu sëñ Bousso bi muy bokkam yooyu, bokkoo gi ak téye gi mu leen téye woon tax na ba dëgg la ay taalibeem lañ, waaye seeni kër sax moo leen kon lijjantil. Te gis nga loolu ni mu amee woon ci sëñ Mor Soxna Bousso moomu, jàppal ne doomi sëñ Bousso bi yëpp noonu la mel, ba ci ki ci mujj muy sëñ Omar Bousso. Daa nga dégg ne ñu ne soxna su ko ci xissa bu siiw a siiw, sëñ bee ko jële woon, doomi ku ñu daan wax sëñ Ibrahima Kebe, jox ko ko boole ci wax ju kawel, ndeysaan, wax ju kawe kawe. Ñoom ñëpp noonu la demee ci ñoom, muy loo xam ak loo xamut. Noonu la continuer ci doomi sëñ Bousso bi yëpp. Ñëwal ci sëñ Mbàkke Bousso, suñ maam ju tedd ji, xaniyyun ani taarif. Ku bëgg andi tey sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Touba, jàpp naa ne fi ngay fanaan. Fu nit di jege sëñ Touba rek, sëñ Mbàkke Bousso weesu na foofu. Nekkoon chargé de mission am, comme li nga xam ne dinaa ko wax sëñ maam sëñ Mbàkke Kandi bu agsee. Sëñ Mbàkke Bousso ko mag foofu, waaye moom it doonoon na ko ci lu baree bari. Sëñ Touba yónni na ko fu bari, yónni na ko gànnaar googu. Sëñ Maamoor xam na ko sax, ab gëstukat la. Sëñ bi yónni na ko sax Ndar. Loolu day mel ne ñu bari duñ ko waxee, sëñ bi yónni na ko sax ci Ndar ci njëlbéenu natt bi bi muy tàmbali. Lu ne defloo na ko, lu ne, lu ne. Déey na ko ay secret yoo xamante ni ba tàyyi sëñ Mbàkke Bousso jekki-jekki nañu, sëñ bi nee na ma nangam ak nangam, nangam ak nangam, bëggoon naa ko def waaye Yàlla dogalu ko. Ku gën a jege nit kooku doy leen sëkk ci ak jege ko, yi nga xam ne xew na yëpp ci ginnaaw sëñ bi ak taxawaay yu kaw yi nga xam ne sëñ Mbàkke Bousso am na ko ci. Bokk na ci bi ñu ko indee Touba, te ñëpp xam ne sëñ Mbàkke Bousso bi mu teewee moom sëñ Mbàkke rek taxawaay yëpp moo ko war a jiite ak leneen ak leneen ba ci ginnaawam it gis-gis boobu la mag ñëpp amoon ci moom. Loolu Da ngay xam ne jege ku jege nit ak nit ci sëñ Mbàkke Buso ak sëñ mag bi, loolu yombut. Sëñ rakki sëñ Mbàkke Buso yëpp noonu, sëñ Masamba Faati, mag ñi dañ ko daan tuddee ne ab cëram ëllëg yawmal xiyaam rek lay feeñe. Mag ñi nawoon nañ ko lool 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 lool. Damay wax ne sëñ Buso bi ay kiimaanam bari na. Day mel ne bi fi sëñ bi jógee, tànn na doom yu bare bare dee na jiital moom, xam naa dañoo ànd ak sëñ bi rek dem. Sëñ Masamba Faati mi bokk na ci, 1930 la fi jógee. Sëñ Afe Buso, maami sëñ Maam Mor May, 1930 la fi jógee. Sëñ Ibrahima Buso 1930 la fi jógee. Day mel ne ñu bari li gën a siiw sax mooy ku ci nekk sëñ bi junjoon na la ko, junju la ne bokk nga ci ñu may njëkk a wettali si bu ëllëgee. Boole woon na ci it suñu maam ju baax ji, maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñett ñoo ñëpp 1930 lañ fi jóge ak sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall. Boole woon na ci it jeneen doomam ku ñu daan wax sëñ Mor Bousso Mbakke. Defe naa sëñ Bousso bi lañ ko tudde woon, doomi maam Mor Jaara la woon. Waaye loolu sëñ bi bokkoo gi ak fonk gu mu fonkoon bokkoo mi, loolu feeñ na ci fii. Boo bëggoon a ñëw ci nas yi nag yi sëñ bi wax yu tegtale ci fonk mbokk, fi ngay fanaan. Wajal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin wa mustadaadi nasabi. Façon lu ne lu ñuy ber, lu ne lu ñuy defal nit, lu nekk defal na leen ko ci teraanga. Da ngay xam ne loolu nag bu amee, la nëbbu moo gën a feeñ, la nëbbu moo raw foofu. Wala laaxira xëy na ko ku ne xam ne sëñ Tuubaa cër lu mu defal nit, lu mu néew néew ci àdduna, xamal ne àllaaxira ko gënoon tax a jóg, moo gën a yàgg, moo ëpp solo. Da ngay xam ne li mu leen defal moo gën a kawe foofu, gën a yaatu. Sëñ Masamba Faati moom noonu la jege woon sëñ mag, sëñ Tuubaa, jege woon ko lool ci njëlbeenam. Li ma wax léegi ci sëñ Moor Soxna Buso, moom sëñ Saa Buso, sëñ Masamba Faati ni ko noonu jege woon sëñ bi lool, àgg ci moom foo xamante ni day mel kenn daaw ko fa àgg. Nga xam ne bu duggee ci xalwatu dana ko jox ndigal ci njëlbeen nag laa wax, boobu sëñ bi xatagut yi amagut. Bu duggee ci xalwatu dana ko jox ndigalul mu mën a dugg ci moom, fekk ko fa mu nekk. Loolu kiimaan la woon ci xalwatu yu njëkkee naa Tuubaa, nga xam ne dañ naan la ma nga ca garab gee, ma nga ca côté mbal, ma nga ca guy nangam, ma nga ca guy nangam, kenn xalaatul ñeme ko faa fekk ak lu mënoon a xew. Waaye sëñ Masamba Faati bokkoon na ci ay jagleem mën a dem di fa fekk sëñ bi, bokkoon ci li nga xam ne mënees na ne sëñ bi defal na ko sax njabootu sëñ bi yëpp. Loolu mën nañ jàpp ne gën naa yaatu it. Ñun incha Allah murid yëpp dugg nañ ci loolu, mooy ku ci nekk mu bégal la ci ne da nga dem àjjana. Loolu nañ ci rafet jot, jullit yëpp dugg nañ ci incha Allah taala, murid yëpp. Waaye ñooñu deen ko beral kenn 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 kenn. Sëñ Masamba Faati mi bokk ci, mooy ñu tedd ñooñu nga xam ne sëñ bi neewoon na leen kuunu min ashaabil jannati. Ndeysaan, ñu ne cell, mu ne leen xuulu kunnaahu, ñu ne kunnaahu. Loolu li ma xam bariwut, jàpp naa ne xam naa lu jege 10 wala juróom nangam ci doomi sëñ Bousso bi, ku ci nekk wax na la ko. Sama am sëñ Masamba Kanni, sëñ Mbàkke Kanni bokk na ci. Sëñ Masamba Kanni moomu buñ ko waxee loolu nag, sëñ Mbàkke Bousso ñoom ak mag ñi, sëñ Cheikh ñoom waxi nopp, ñoom ñëpp ku ci ne beral na lu mel noonu. Sëñ Masamba Faati moomu jege gum jege sëñ bi doy na sëkk. Sëñ bi daana ndamoo ci wane ne defar kum defar la, loolu daraja ju gën a kawe la. Mos naa bég ci jenn ci doomam yi, suñu bàyyi sëñ Modou Xari Bousso, ba ne sant na Yàlla bu baax a baax a baax, defar waajur defar doom, loolu xam nga ne kawe la, cër gën ko kawe. Misaalum li tegtale ci ne jege woon na sëñ bi, jege goo xam ne kenn àggu ko ci moom it, Cheikh Modou Moustapha ak sëñ Fallou. Li gën a wér, seen tur yi bi ñu feeñ te fekk sëñ bi ci xalwatu, sëñ Masamba Faati moomu moo mënoon a àgg ci sëñ bi. Xam naa day mel ne moo ko yëgal, moom la sëñ bi jox ndigal it bind ci kayit luy tegtale ci ne buñ demee ci sëñ Bousso bi nañ ko tudd ci tuddi ko nangam. Jege mënta weesu loolu. Loolu moo walaabal ci doomi sëñ Mbàkke, ci doomi sëñ Bousso bi yëpp. Bu la neexee demal ci sëñ Afi Bousso mi ñu doon wax léegi, sëñ bi jege na sëñ Tuubaa loolu moom tam. Li ma waxoon léegi ci sëñ Omar mi di caatam ak doom yi ci des, noonu la dem ci moom. Boo demoon tey ci këram, sëñ bee fa def lépp, moo ko fa andi ka fa njëkk dëkk, mooy jël taawu Maam Mor Jaara dugal ko fa, moo jur njabootam gi ñëpp ci njabootam, moo fa andiwaat ka fa toppaatit, moo tudd doomam yi, moo leen dalal, moo leen yar ñi ci doon yi mag. Toujours nag da leen xam ne taarix, histoire mooy sabab leen la, maanaam nit dana ñàkk loo xamante ni ñàkk ko fekkee ko waral. Waaw, da ngay xam ne bu ko fekkee woon lu ay magam am rek dana ko am. Ñi ci doonoon i mag fekke ko, moo leen jàngal, ma wala boog ci kanamam lañ jànge ba mokkal, moom lañ jébbale kaamilam, seeni kaamil, lenn ci seeni tarbiya moo ko tàmbali, fu ñu dugg moo leen fa dugal. Am na ci ñoo xam ne jege na ñoo mat a samp kër sax ci kanamam. Day mel ne kon cër yëpp noonu la wala bala nga xam ne ku ci amul loolu rek da nga ko fekkewut. Ndeysaan, dañuy wax rek lu yéemu, fekkoon na ko muy jàng xasida, sëñ bi dee na fonkoon loolu, dee daan kale. Di xam nga lu bare bare daan kale sëñ Mbàkke Kanni surtout lool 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 sax lool lool lool. Daan kale sëñ Afi Buso moomu. Damaa ragal sëñ Afi Buso dafa mel ab taar da ko sonal toon. Am na nu ko sëñ bi daan misaale. Mos ne Ahmadou Ñang mi ñàkk sax karaw lay nirool. Xam naa ab taar sonalu ko woon lool. Fekkoon na ko mu yor Jaalibatul Maraaxib, mu tooñ ko ne ko: "Ahmadou Ñang, xanaa lii mooy sa téere yow?" Waaw, junj ko ne ko: "Gi dégg naa ne nga fonk xasida." Mu ne ko: "Waaw." Mu jël ko bindal ko ci tarjuma jooju nga xam ne gis ngeen ko mu tasaaroo léegi lool, yokk ci sax baat boo xam ne xam nga wa afiyatan fi daara ni nga xam ne xëy na nekkul ci nusxa yu bari, waaye sëñ bi fonk rek loolu lay tegtaloo. Rakki sëñ Afi, sëñ Ibrahima Bousso noonu.
Wax naa leen ne mook sëñ Afe ak sëñ Masamba Faati mi mu doon tudd ñoo bokk benn année bu ñu fi jógee, 1930, ginnaaw sëñ bi. Sëñ Ibrahima Bousso teye bu mel noonu la amoon, dayoo jege woon sëñ bi lool, teeloon na ànd ak sëñ bi. Li ñu wax ci magam yooyu rek, àndoon ak sëñ bi naka jekk, nekkoon ak moom gànnaar, ginnaaw bi mu nekkaat ak moom Ceyeen, ba ni fi sëñ bi jógee ñu topp ci ñoom, ñoo moom ànd rek dem, ñoo jiitlante. Ku jege woon sëñ bi la, ku ràññiku woon la ci daan sëñ bi féetale woon ko ci li mu féetale woon bokkam yëpp rek, muy alxuraan bi ak xasaayid yi, ak jege ko lool, di ko sant liggéey yu bare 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 bare. Nekkoon ku am pas-pas bu kawe lool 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 lool, moom sëñ Ibrahima moomu. Boo woyee ba tey suñ ñaari maam yu tedd yi, sëñ Masamba Kanni ak sëñ Mbàkke Kanni, jege sëñ bi lool. Sëñ Masamba Kanni yàgg ak sëñ bi lool, ndax moo magoon sëñ Mbàkke Kanni rakkam. Sëñ bi def loo ko lu bare bari, bokkoon na ci ñi mën a wax njàngaleem sëñ bi. Dañ daan wax ne surtout nag bu dee loo xamante ni ci beneen langue la, arabe la jëm wala yu mel noonu, xam nga rek doomu sëñ Bousso bi, macha Allah, xam-xam beeg yu mel noonu, jàmbaare ci loolu, nga xam ne bu sëñ bi waxoon lenn, bu dee jaaree ci xadis wala laay wala nangam, bu noppee nam koy nettaliwaate kiimaan la. Sëñ bi sax doyloo woon ko ci ba léeg-léeg sax daana ko woo mu jege ko lool, ngir xam na ne mën naa tekki waxam. Da ngay gis sax ñenn ci gëstukat yi dañ daan wax ne moom boo ko doon wasfu da nga naan secrétaire arabe la woon, mooy sëñ bi daana ko tekki loo yoo xam, waaye nag wax ji jëm ci leneen surtout ci la daan gën jëm. Jege woon sëñ bi lool, àndoon ak moom fu nekk, tàgguwut ak moom benn yoon. Lum li ma wax léegi rek, bi may wax sëñ Afi Bousso ki doomam, maa lu mu ci fekkewul rek ay at ci atam la. Mooy moo tax da ngay xam ne kon li gën a fës ci jaayanteem gànnaar lañ lay wax, ginnaaw ba Ceyeen, ginnaaw ba Njaareem. La ko jiituwut buñ ko ci tudd rek xamal ay atam rek moo ko fekkewutoon, waaye teewut kon fa sëñ Masamba Faati fekk nekkoon fa lay nekk, fa sëñ Afi Bousso nekkoon fa lay nekk, fa sëñ Mbàkke Bousso nekkoon fa lay nekk, ndax dara wutelu leen. Ñoom jébbale ne la ñoom ku ci ne ba nga ganee jamono la ñu jébbale. Sëñ bi fonkoon ko lool moom sëñ Masamba Kanni moomu, def ci moom lu baree baree bari. Xam ngeen ne sëñ bi bi muy yebal kilifa yu baree bari di leen wutloo ji ay dëkk, moom boole woon na ko ci. Sancloo ko ci Daaru Xadim gi nga xam ne yaatu na lool tey. Mu baax lool ca nekk responsable, nekk jaboot, jaboote woon rakkam yi magoon yëpp it, ba nga xam ne li koy tegtale rek tey ñëpp moom lañ dëkkal. Loolu di lu rafet rafet, di loo xam ne war nañ cee jàng nag ñun tam. Yaataloon noonu la bind bu rafet rafet, ñëpp dëkk ak moom ba ci ki ci gën a ndawe. Ñëpp rek ci moom ngay tàmbalee, waaye nag kenn par kenn nga ciy topp ba mu jeex, ñoom ñëpp dëkk ak moom, ñi ci ñi mag ñëpp. Mu nekkoon ku jege sëñ bi. Sëñ bi yónnee na ko lu nekk, woo ma waxoon na ko bis ne ko andil sëñ Mbàkke Kanni ba mu nekk gànnaar. Xam nga andil ma nit mu ñëw jaayante seeg man lu muy tegtale. Joxoon nañ ma ko ba noppi, waaye yëg na ne booba xam naa ne am njàngam ak nangam ak nangam noppi nañ ma ko andil, ma def ci li ci des. Bokk na ci lim leen wax, feddliwaat leen ko bañ jaayanteeg moom ba noppi. Noppal ngeen seen waajur, noppal na ma lool, ndax doomam yi ndab yi defar ba mu set wicc la, duy ci yomb na lool. Bokk na ci baat boobu mu ne la sëñ bi waxoon na ko leen ci doomi sëñ Bousso bi, waxaat na ko ci ñoom ñooñu, mooy neen xanaa da ngeen di feddali li seen baay defoon, waaye seen baay joxoon na ma leen yéen ñëpp. Noonu la sëñ Mbàkke Kanni rakkam tàggoowut ak sëñ bi benn yoon. Mission yi yomb na, mission yi sëñ bi doon digal mbokkam yooyu yëpp niroo, di leen féete ci alxuraan ji, ñii ñi ngi ci kaamil yi, ñii ñi ngi ci bind xasaayid yi, ñii di leen bind looy kaamil, ñii nekk ci xatamaat yi, ñenn ñi nekk ci ba ci yëkkati xasaayid yi. Waaye ci loolu la ëpp lu fu ñu ko féete woon. Yi ñi ci dolli leneen xëy na yónneen yi, ku mel ni sëñ Mbàkke Bousso yónnee na ko ay yoon, sëñ Mbàkke ay yoon yoon yónnee na ko sax yónneen bu gën a sori, génn na dëkk bi lu bare bare, dem na Ndar. Man jàpp naa ne sax dem na Mauritanie, ndax gis naa leetar yi yoo xam ne rek jot naa ne moo ko fa yóbbu woon ci waa kër Cheikh Sidé yooyu, bind ak yu bare bare. Gis nga autorisation jumaa ji mu bind, gis ngeen njaalum kër Cheikh Sidé moom bind ak lu bare bare loo xam ne sëñ bi daan na ko def loo. Ku mel ne sëñ Mbàkke Kanni mii may wax nii nga xam ne ci laa toll it, day mel ne chargé de mission ba tey mi ni ko noonu la woon. Bi mu demee ba ay atam mate ko, sëñ bi yónnee na ko fu nekk. Waaye donte mi am na mission yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokkale, muy ci alxuraan ji, muy ci xasaay ji, muy ci zikkar si ñi ko fekke woon, mooy bi ñu doog a sanc Tuubaa, ñoo niroo woon mission ñoom ñëpp. Sëñ Mbàkke Kanni mi sëñ bi yónnee na ko fu bari. Dañu am na ñu jàpp ne sax yónni na, bokkoon na ci ñi mu yónni woon ñu koy jàll si borom saam. Am na ñu kon day mel ne chargé de mission la woon, jege woon sëñ bi lool, sëñ bi fonk ko lool, daan ko kale lu baree bari, daan wax ci moom lu baree baree bari, fonk ko lool. Foofu la féete woon sëñ bi moom it. Loolu la bokkam yi la njabootuk sëñ Tuubaa xamoon ci moom, taxoon ba bi nga xamante ni sëñ bi jóge na fi, ñu sëñ Modou Moustapha andi woon ko njaareem, mu nekkoon fa nekk di ko jiite. De jàpp naa ne njaareem ko sax fa la génne àdduna, soriwut ak sëñ Modou Moustapha dara. Dégg naa ci mag moo xam ne bëkk néegu sëñ Tuubaa la, ci ay nettaleem ci bëkk néeg yi nekkoon njaareem, sëñ Caaya ak Jóob, mu ne sëñ Mbàkke Kanni ndeysaan fi la ñëwoon, Mi ngi fàttaliku bi muy doog a ñëw, sëñ bi kër ku ñu daan wax sëñ Mor, sëñ Modou Fall Sadio, fa la ko sëñ Modou fa wàcce woon. Ñu fonk ko lool, jéggi na dayo, wuutale wuñ ko woon ak sëñ mag bi. Bët boobu la ñoom xool ci fonk ko lool lool. Daana wax ne kër sëñ Modou Fall Sadio la ko sëñ bi wàcce woon ba muy doog a ñëw. Xëy na mën naa mujj na fa am kër nag. Loolu moo wéy it ba ci ñaari doomi sëñ Bousso bi mujj yi. Sëñ Aliou Bousso baaxoon lool, fekkoon sëñ bi gànnaar moom it. Li ma waxoon ci magam yi rek, lu mu defut rek, lu mu fekkewut la, lu ay atam fekkewut la, wala lu mu nekkoon gone. Baaxoon lool sëñ Aliou. Bokkoon na ci leenañ li nga xam ne sëñ bu mag bi waxoon na ko ba mu ñëwee ci moom. Bu wax ji bu dee dafa niroon ku koy kale, ndax doomi bàjjanam la, bu soobee Yàlla dinaa la tarbiya, dinaa la tarxiyal, dinaa la defal loo xam ne sama mbokk mënu, su ma mbokk mënu ko def ci yow. Dinaa la tarbiya la tarxiyal la loo xam ne de xam naa tooñ ko mbokk sa mbokki Buso Buso yooyu mënuñ ko ci yow. Wax na ko sëñ Aliou. Sëñ Omar mi ci gën a ndawee, nga xam ne jàppal ne xëy na moroomi doomi sëñ Tuubaa yenn yi lay doon, gis cër bu mel noonu la amoon sëñ Tuubaa. Sëñ bi fonkoon na ko lool. Am na fu mu nekkoon, defe naa doon fa jàngi, defe naa xamut gànnaar raw na lu mel noonu. Sëñ bi yebaloon ñu jëli ko fa la Ndar. Ndar sëñ bi yebaloon ñu dem jëli ko fa. Xam nga loolu kii man dëgg la. Boobu sëñ Omar ay atam bëriwut, moo ko indi. Ba mu ñëwee génn ko benn yoon. Wax naa leen ne bokk na ci ñi njëkk ci këram, du ma ne moo fa njëkk nag, waaye ci ñi fa njëkk sëñ bee ko jëloon. Def naa doomi sëñ Ibrahima Kebe yóbbu ko fa. Lii ni ma ko waxee nii, doomi sëñ Bousso bi jigéen ñi cër bi mel noonu lañu amoon sëñ bi, ay taalibeem lañu woon. Moo xam nga ne maam Awa Bousso, moo xam nga ne maam Aminta Bousso, moo xam nga ne maam Awa Polle, moo xam nga ne soxna Yaasin Bousso. Ma joxe ci misaal, soxna Yaasin Bousso mooy yaayu sëñ Xaas, yaakaar naa. Soxna Yaasin Bousso jege woon na sëñ bi loolu. Dañuy wax ne sëñ bi bi muy doog a ñëw Njaareem, cañ dalal ko ci kër gi mu njëkk a wàcc. Tey mooy foofu nga xam ne defe naa ab école la mujjoon doon, fi mu njëkk a am lu jege at wala at ak dara rek. Nga xam ne sëñ bi ñoom fa nekk loon bëriwul. Dañuy wax ne sax bu dee soxna yi, soxna Xëri Penda Fall moo fa nekkoon ak xam naa ay xale ñoo xam ne bu doon léegi ay sabajan la ñu di tudde. Waaye soxna Yaasin Bousso bokkoon na ci ñi jege woon sëñ bi booba, ca dëggal ci autorisation ñoom ñëpp, ndax booba lañ ko mayoon ñu koy jege bëriwul. Mu koy defal yenn liggéey yi, di ko fóotal ak di ko defal nangam, di ko tarbiya rek laa bëgg a wax. Doomam yëpp nag noonu lañ ko tarbiya. Maam Awa Bousso noonu, tarbiya boo xam ne jéggi na dayoo. Nii taalibe yu jigéen ñi gëmee woon sëñ bi, nu ko raw noo ko gëmee woon. Soxna maam Aminta bu Kanni Bousso noonu la meloon ba tey. Maam Awa Polle niki noonu. Sëñ bi it lépp luy ab cër ak daraja ak wàccuwaay joxoon na leen ko, fonk leen lool. Gis ngeen xissa bu siiw boobu, mooy béy woowu ñu joxoon sëñ bi, ca sëñ bi cam jëmoon ci màggalu Tuuba. Bañ ko defee saam yi, xam nga ne am na saam boo xamante ni soxna Aminta Bousso moom la ko jox la woon ak rakkam ju baax jooje, maam Anta Bale. Maam Anta Bale laa bëgg a wax de, maam Anta Bale Bousso moom laa bëgg a wax. Sëñ bi fonkoon na leen lool. Gis nga tab mubasharatu bil jannati yi nga xam ne sëñ bi defal na ko ñu baree bare bare ci murid yi. Te man nee naa leen incha Allah murid yëpp nag dugg nañ ci biir, waaye nag nañ góorgóorlu nag ba dooni murid dëgg-dëgg, nañ góorgóorlu ba dooni murid nag aju ci sëñ bi. Sëñ bi kat bu ne taabuzi taalluqin bi yazul bi jaahi man ilayhi wujjiha nuzul, ku aju ci man sab coono Yàlla teggi na ko. Loolu mooy nit ki dugal ko àjjana rek, waaye nag nañ fexe ba aju ci moom. Aju gi ne wér lool nag, ne wér lool. Soxna maam Anta Bale mi bokk na ci sëñ bi wax lool, dig lool ci àjjana. Maam Aminta Kanni Bousso moom noonu, maam Awa Bousso noonu, keneen noonu, keneen noonu. Loolu mën nga ci xiyaas yeneen doomu sëñ Bousso bi yëpp, mën nga ci xiyaas bokkam yëpp. Kon daal sëñ bi noonu la àndee woon ak bokkam yooyu, àndeen wu rafet lool. Bokkam yooyu nag doyloo wuñ woon nag bokkuk askan rek ak deret. Loolu moom am na solo lool, neex na lool. Képp ku koy bañ nag da nga amul bokk yu baax. Waaye nag taalibe gi lañ jiitaloon. Kon day mel ne loolu sëñ Fallu waxoon bi waxtu bu nu watiya bil iraada, yóbbaale woon na bokki sëñ Tuubaa yëpp. Gis-gis boobu la ñu amoon ci moom. Waaye nag sëñ bi jàppoon na leen en tant que taalibe bu dëggaluk taalibeem, waaye nag jàppoon na leen nag en tant que mbokkit nag, fonk na leen lool. Moo tax cër bu ñuy am ci bokk rek it, wax dëgg Yàlla amoon nañ ko ci sëñ bi. Loolu nag sëñ bi mi ngi ko jëlee ci jëwrinam ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qul laa, Yàlla sax dañ na dem na ba koy wax ci Alxuraan, qul laa asalukum alayhi ajran illal mawaddata fil qurba. Loolu ci la borom xam-xam yëpp tegtaloo ci ne fonk guñ war a fonk waa kër yonent bi. Sëñ bi nag kon jàppoon na leen lool nag, jàppoon na leen, cëral na leen, alhamdulilah. Li benn mag di wax rek nee na yëf yi taq nañ ci loolu, macha Allah, alhamdulilah. Ca loolu dafa neex sëriñ bi rek, xam nga dafa dëppoo ak bëgg-bëggam. Wa billahi taala tawfiq.
Macha Allah, sama Mamadou Mourtada day mel ne moom far xëy na daa boole far ñaari laaj yi ñu ko waroon laaj lépp. Tabarkalla, am na solo lool. Kon day mel ne moom boo xoolee lim doon wax ci njabootu Sëriñ Bousso bi, daanaka kum ci agsi rek la mu waxoon ci kee lay répété waat. Kon loolu day mel ne ñoo bokkoon mission, rawat na loo xam ne dafa jëm ci wàllum jàng ak jàngale ak yi nga xam ne sëriñ bi da ko daan binduloo, yoo xam ne yenn sax mbindum biir lay doon, yoo xam ne xëy na du dul ku ko war a gis moo koy gis. Ndax loolu yaakaar naa Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa, sama baay Sëriñ Basiiru Bousso yóbbu woon na fa ñaari doomam yu doon bind seenub kaamil. Bañ koy jébbale, lam leen wax mooy: yéen de seen baay bi daana bindal Sëriñ Tuubaa bindum mu'jiza. Loolu yaakaar naa day firndeel ci li nga doon wax léegi nii. Te itam waaw, loolu Sëriñ Moussa May moo ko nettali ne bindal na ko 63 kaamil li at yi mu am ci kaamil. Te daanaka boo xoolee, waaw, mi ngoog, te boo xoolee at daanaka kaamil bu ci nekk da ciy bindaale ay leetar Yoo xam ne day am yu muy sàkku ci sëriñ bi. Mooy lettre yi ma yónnee ci sëñ Mamor ak yi ma la yónnee ni daanaka yooyu ci la bokkaale. Nga xam ne lettre bu ci nekk boo xoolee yim ci yónnee, lim ci sàkku ci sëñ bi, lenn loo xam ne mbirum àdduna da ciy am sax doo ko ci gis. Waaw, moo tax daanaka sëñ bi itam tontu loolu itam ci beneen kaamil bu mu ko tontoon boo xam ne xëy na daaw lañ koy door a gis. Mi ngi feeñee ci sëñ Abo moom sëñ Basiru Moor moo ñu ko baaxee woon. Ci la génne woon. Nga xam ne day mel ne lettre boobu bëgg naa sëñ Maam Moor defal nañu ci ay jàngat tuuti, bu ko defee incha Allah ñu door a tëj jotaay bi, ndax mel na ni waxtu wi dem na lu bare bare bare. Mooy lettre yi sëñ Mbàkke Kanni bind Sëñ Tuubaa ak tontu li ko Sëñ Tuubaa tontu. Naa bu ma tey 3 minutes sax baax na incha Allah, incha Allah.
Ok, jërëjëf sëñ Mbàkke, jërëjëf sëñ Mourtala ci kàddu yu am solo yooyu mu yëkkati jëme ko ci ñenn ci njabootuk sëriñ Mbusoobe Buso gi nga xam ne moom lañ doon waxtaane. Ñu doon ñu am taxawaay yu am solo ci yoon wi ak ci dunduk sëriñ bi rek, ndax noonu mu ko waxee rek, sëñ Mbusoobe day mel ne mook sëñ Mor Anta Sali dañoo bokkoon benn cër ci sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar rek bëtu waajur la sëñ bi daan xoole. Loolu leer na ci bu baax it ne bi mu tollee ci dal jàng rek, sëñ Mbàkke Buso nee na moom la ko sëñ Mbusoobe la ko sëñ Mor Anta Sali jox, sëñ Mbusoobe ko dalal, dalal ndoo ko mook taw boppam moom sëñ Mbusoobe ku ñuy wax Mouhamadul Muxtaar wala Ahmadul Muxtaar, donte kooku dafa teel a génn àdduna. Ginnaaw bi la ko sëñ Mbusoobe jël moom sëñ mag bi jox ko Tafsir Mbàkke Ndumbe mu wéyal am njàngam. Dañut benn yoon ci di ko taxaw fu mu tollit laata muy woote yoon week bi mu bëggee génn noonu. Gis ngeen ba mu ko yónnee ci sëñ Maxtaar Penda Si, ba mu ko fa yebal ngir mu wax ko mu bañ a dem. Ba mu ñëwee sëñ Bousso bi la ma ko ci tagal mooy lii mu la wax ne la bul dem ndax sa mbirum bopp fii la, ni mu ko xamee noonu laa ko xamee, waaye nag man sañu ma ko wax. Kon taxawaay bi mës ta dañ foofu. Gis ngeen bi sëñ bi woote yoon bi mu nekkee Mbàkke Bawol it ni mu sàkkoo sëñ Bousso bi ñëw ci moom. Diggante boobu it génn yi sëñ bi daan génn ba duñ xam fu ñu nekk. Gis ngeen lettre boobu ñu yor nga xam ne dañ ko bindoon doon ko yónnee ci Cheikh Sidiya ngir jàpp ne sëñ bi xëy na xel mi dana nekk ci dem penkook yooyu, te bu demee mën naa bañ a delsi, di sàkku ci nag bu ñëwee rek fexeel ba mu dëpp. Sëñ Bassirou nettuwaat na ko ci mi naan lettre mi ngi fi ba léegi, ndax lettre bu mujj dem bi ñu ko bindee laata ñu koy yónnee far sëñ bi daa ñibbisi. Loolu lépp rek di wane ne sëñ bi mu wootee yoon it mës suñoo dañ ci di ko taxaw jamono ju ne ba gis mësuñoo réeroog moom it. Gis nga sëñ Mat Lamin li muy wax sax ne sëñ bi laata muy dem Mbàkke Bari yebal na sëñ Mbàkke Buso ci sëñ Buso bi ngir di ko ci tàggu. Sëñ Buso bi sax xëy na bëggoon na sëñ bi toog, waaye dogg gi sëñ bi amoon rek tax mu mujj fekk si ko. Ba wax nañ ne ba fi sëñ bi jógee dem Mbàkke Bari sax am na bis boobu sëñ Buso bi ñëw boo xam ne wax nañ ronxam sax sotteeku na, mu ne wax yëf yi de xamoon nag ne àgg na fii. Waaw, loolu lépp di wane ne mësuñoo jug ci di ko taxaw. Gis ngeen sëñ Mat Lamin Nubza an Nubzal Mubaaraka bi mu koy bindit am na ci fasl boo xam ne noonu la ko tuddee, faslun fi abnaay xaalihi wa hum kullan taallaqu. Waaw, ne da koy jëmale ci doomi sëñ Buso bi ak ñi doomi nijaayam yooyu mu jamonoonteel rek, ne ñoom ñëpp nag ci moom la jaayante nañoo ak moom. Li wane rek ne kon mësuñoo jug ci di ko taxaw jamono ju ne. Gis sëñ Buso bi, gis nga sëñ Basiiru bu koy wax am na fu mu koy tudd maanaam xaalihi xaalihi xalilihi al azizi, ngir rek sëñ Buso bi ni mu nekkoon xaritu sëñ mag ba ci gis nga bind sëñ Tuubaa ayyuhal xillu wal xaal kaana li wala ka zul jalaal. Yooyu yëpp day fes taxawaay bi nga xam ne rek relation bu dëgër bi nga xam ne amoon na ci seen diggante ñoom ñaar. Lii njabootuk sëñ Buso bi gi sëñ Murtada doon tudde, li ci nekk mooy li mu wax rek, da ci am ñoo xam ne sëñ Tuubaa woote taxul ñu wusi ko, maanaam bu woote wutoon tamit mooy seen kilifa. Ñii moom loolu moo leen dal ci sëñ Tuubaa, ñoom ñëpp mooy seen kilifa. Ni mu yilifee borom Daaru Muxti ak maam Cheikh Anta ak ñooñu noonu la leen yilifee ñoom ñii, ay sëñ Mbàkke Buso ak ñoom ñii ñëpp rek. Bu woote woon tamit, bu woote wutoon tamit mooy seen kilifa, amuñu ko dul moom. Kon loolu daal ñi ngi rafet lu baax lu waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom la sëñ Murtada Buso def, te nga xam ne dañ ko ci doon wettali rek. Lii nga wax it ci suñu waajur wi di sëñ Mbàkke ci lettre yi nga xam ne moom la génne. Xanaa li ma ci dolliwaat rek mooy loolu sëñ Murtada junj ci Matlabu Chifaay wajal jamii ixwati wa nasabi, day mel ne fukki bayit yi ci topp yëpp it wala juróom-ñeent yi ci topp yëpp sëñ bi ñoom la ci ñaanal. Waaw, muy fukki bayit yu mu génne ci Matlabu Chifaay yoo xam ne yëpp mbokkam yooyu rek la ci ñaanal. Kon di wane ne ñoom it suñ borom defal na leen ngeen xaas ci sëñ Tuubaa nag, donte sëñ Tuubaa lu ñëpp bokk la. Bataaxal bi it di bu am solo lool, muy nga bi nga xam ne wax dëgg ñu ngi la ci sant, man ci yow laa ko jëlee, wax dëgg jotaguma ko woon a gis, waaye di fesal bu baax rek ñoom it ne ku gis ki bind lii da nga xam ne ki ko bind moom ci sëñ Tuubaa la jóge, kii sëñ Tuubaa ko yar, ndax nit la koo xam ne bu mu demee bay bind ci suuf li mu wax ne mi ngi sàkku ci wax ne ki ko bind ak mi ngi ko bindal sëriñam di nijaayam di soppeem di ki nga xam ne mooy jiite mboolem mooy yaakaari jullit ñi góor ñi jigéen ñi tey di Cheikh Ahmadou Bamba, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaan suñ borom defari mbiram àdduna ak alaxira. Wax nag ne ko lim ciy sàkku nag ci moom sëñ bi mooy mu fàggul ko ci moog mboolem ay mbokkam ci suñ borom mu defal mu boole leen ci ñi nga xam ne dañuy tàbbi aljana, ñi nga xam ne kenn du leen xisaab ci àdduna ak alaxira.
Loolu moom la ko wax ci benn bi. Nga xam ne kon gis nga foofu bi muy ñaan ñëpp la dugal ci ñaan gi rek. Beneen bi it lim ko ci nga xam ne dafa wax ne ci atum Bamsasin la ko def, kon loolu ci mujjug njaareem la. Boobu it waaw, mille Bamsasin muy 1342. Waaw, du sori foofu, xëy na 3 at, 3 at la fi sëñ bi defaat wuyu boromam. Foofu it gis nga lim koy wax mooy ne ñaan rek suñ borom ci barkeb sëñ bi mu boole leen ci ñi nga xam ne da leen a soob, xëcc leen ci yërmandeem ci ñaari kër yi, te defal ko njëggal mook ay waajuram yëpp. Waaye nga xam ne kon ne ñaari bataaxal yëpp daal yitte ju kawe feeñ na ci, muy himma gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon woote. Nafoon xalaa'iq muy yéene ñëpp aw yiw, wala niyatul xayri li jamial xalaa'iq, loolu tam feeñ na ci muy yéene aw yiw mboolem jullit ñi. Waaye nag isaar ba lu baax nga jàpp ne sa mbokkum jullit moo la ci gën a yey, loolu feeñ na ci mboolem yi nga xam ne moom la ko fi ñaan. Ñaan la goo xam ne yemalewut genn ci boppam, ñaanut tamit lu jëm ci àdduna yëpp, lu jëm ci àllaaxira, nga xam ne yitte ju kawe ak xam li leen taxoon a jóg ak li lañ leen bëggal muy tax ak àdduna ak àllaaxira moom la ci doon ñaan. Waaye gis nga bi ko sëñ bi di tontu ci beneen bataaxal bi it mooy wax ne rek suñ jullu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax suñ borom ne ko maa ngi lay ñaan ki bind kaamil bi nga fayee ko yiw woo xam ne da nga ko ci tàbbalee aljana, aljana kooku nga xam ne moom nga dig ñi nga xam ne ñoom nga tànn, tàbbal aljana goo xam ne isaab du ci am mukk. Muy kon lam ko ñaanoon ca bataaxal ba rek. Kon di wane rek ne ay bind daal yu kawe kawe ngi yoo xam ne mën nañ koo jëlee ci dunduk suñu maam ji di sëñ Mbàkke Kanni ak mboolem bokkam yu baax yi nga xam ne sëñ Murtada tudd na leen ak ñi nga xam ne tudduñu leen, ndax sëñ Tuubaa moom géej la woon goo xam ne niñ ko waxee tey ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal ci askanu Mbusoobe, buñ jëloon ñi bokkal ci Mbàkke mu mel noonu, buñ jëloon gor ñi nga xam ne dañoo jug gis ne sëñ Tuubaa mii may suñ borom la ñu topp ko it mu mel noonu, nga xam ne suñ borom ni mu ko tànnalee ay mbokk noonu la ko tànnalee léppam. La yoon sonsam waxoon ne ana xiyaar min xiyaar min xiyaar moo am ci sëñ bi. Kenn ci ñi ko doon tàgg li mu wax rek, ixtaara maxtaarahul muxtaaru ni'malahu, mu wéy, nga xam ne yoon sonsam dafa tànn mu ñëw tànnaat ci biir tànn googu mu tànnoon. Kon daal loolu mooy li nga xam ne lu am solo la ci biir luñ mën a jàngee ci dund ko suñu maam ju tedd ji di sëñ Mbàkke Kanni ak mbokkam yu baax yi nga xam ne sëñ Murtada Bousso tudd na leen. Muy kon lu am solo loo xam ne liñ ci jàngatee rek mooy askan wi ku ci bokk war ngaa góorgóorlu ci ak mbaax, war ngaa góorgóorlu ci yiw, war ngaa góorgóorlu ci sàkku xam-xam. Day mel ne boo gisee sax yi sëñ bi wax ne moom fekkuma ko ci askan wi, yii ci la bokk, mooy am kilifa ak fonk la mag ak jàng ak fonk xam-xam. Day mel ne li tax ñu doon def ku mag rek jiitu, yooyu dañ ci yem ñoom ñëpp. Waaw, ku yooyu moom dañ koy def farata daal, critères yooyu ñëpp dañ koy remplir, mooy waral ba ku mag rek daanaka da ngay xaw a mën a jiitu. Kon daal loolu mooy liñ ci doon wax rek, di ñaan ñu àgg ci bis bi nga xam ne moom lañ koy fàttalikoo, donte kenn fàttaliku ko, di ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem. Bis yu mel nii nag yii moom mooy yi ci ëpp solo, mooy rek ñu xool seenug dund ñoom, jëflante bu rafet bi am ñoom seen diggante, rawatina loolu, rawatina loolu. Boo xoolee nii ñu toppante woon seen biir, ku mag dañ koy jiital, kenn ku nekk lu ne da nga koy yéene sa morom, feeñ na ci ñaan yi muy ñaan. Ñu wattandiku parparloo bi, jiima wàcce kenn ngir yëkkate sa bopp, ku wàcce sa mbokk sa bopp nga wàcce. Te loolu bari na lool nag ci biir jamono ji rek, du ma ne askan wi ndax rek xam naa ne, waaye bari na daal loolu, jiima yëkkati sa bopp ba jiima wàcce keneen, te ku wàcce sa mbokk sa bopp rek nga wàcce. Wabillahi tawfiq wa tabarakallah ahsanul xaaliqiin. Li may daanele kàddu rek xanaa mooy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Maam Mor, kàddu bi am na solo lool lool lool, tabarkalla, waaye xam naa ni moom ñi ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm tey jéggalu bu baax ci coono yi nag, ndax sunuy kilifa ngeen ci fànn yëpp, te itam di ñoo xam ne ñu ñàkk jot ngeen ci waar wi ngeen nekk. Kon du ñu def lu di leen santaat ci turu njaboot gépp, di leen ñaanal te di leen ñaanal sunu borom dëbb leen kattan ba ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi di bégee fuñ mën a toll rek ngeen bokk ci incha allah. Kon xëy na dañu jox sëñ Mourtala rek mu tàggoo ci benn minute, bu ko defee incha allah ñu mën a dellu incha allah ci kii bi soobee Yàlla.
Jërëjëf, di santaat bu baax tey ñaanal ki nga xam ne mooy nekk ci boppu kër sunu maam ju baax jooju, kër sëñ maam sëñ Mbàkke Kanni, ñenn ñi daan ko woowee sëñ Mbàkke Assaani, sëñ Modou Mamoun, Yàlla gën ko fee yàggal bu baax ak rakkam yi mu fi nekk lépp, sëñ Bachirou ak njabootam gi. Buñ leen ñaanalee rek ñaanal nañ njabootu Bousso bi gépp, ñaanal nañ njabootu Mbàkke gi, waaye nag ñaanal nañ njabootu sëñ Tuubaa gi. Njabootu sëñ Tuubaa gi mooy taalibe yi, mooy soppe yi, mooy ñëpp, ñëpp dugg nañ ci biir, ndax sëñ bi nag ak njabootam it dafa yaatu. Ñoo ngi koy ñaanal ci leen di ñaanal it ngeen bokk ci ñi nga xam ne dugg ngeen ci ñaanu sëriñ boobu muy ñaanal ci jëm ci njaboot zurriyatan tayyibatan tajaddidu. Sëñ Mamoor wax nga dëgg, arab day wax ne lawlaa jarirun halakat bajila ni'mal fata wa bisatil qabila. Loolu lu mënta nekk la. Yëkkati sëñ Mbàkke Kanni mu baax mii ne moo baax, Wala nga ne maamam moo baax, ku dul moom lii la nangam ak nangam, loolu jafe la, jafe-jafe la. Arab day waxaat ba tey ne maamu di xaman hiijat qawmuhu, nit ki mënoo dal ci ay bokkam, ay ñam nekkal, seppi ko. Moo tax loolu xam naa li nga wax it, ñi ko defit xëy na xër ak ñàkk xam, waaye rootukaay bi benn la. Alhamdulilah, ñëpp rootoon, ku ci nekkit naan nga bu baax a baax. Xam naa rek nag may gu bari gee waral koo ci xool léeg-léeg rek mu fàttaloo lañ ci des. Su boobaa nag bu fekkee sa xel gàtt na, da ngay jàpp ne rek ñeneen ñi amuñu cër, waaye cër moom bi fi sëñ bi indi yaatu na. Mi ngi ci ay mbokkam, mi ngi ci ay njabootam, mi ngi ci ay taalibeem, mi ngi ci ay soppeem, mi ngi ci ñëpp. Alhamdulilah, moo tax nañ rafet njort rek ci ñëpp, te xam ne ku ci nekk rek am nga lu rëy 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 loo xam te ne mënees na ko wax ci yow, te lépp lu baax rek la, te rafet, te xam ne it nag loolu it bu amee rek ki nga xamante ni moo ci ñun ñëpp rek ñoo koy bokkaat, ñoo koy jariñoo, ndax sëñ bi rek lay jëmmal, moom lay wane it. Wa billahi taala tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon waxtaan wi nga xam ne moom lañ doon seq ak yéen, yaakaar naa fii lañ koy yemale, di jox dig daje yi itam incha Allah mbokk yëpp ci bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku sunu maam Serigne Mbacké Kanni, moo war a nekk samedi le 22 novembre ca Touba Kodialé. Ni nga xam ne itam moom lañ koy waajale du lenn lu dul jàng alquran ak xasaayid ak salawaat, ak itam fàttaliku ko ci bind yi nga xam ne mooy jotaay yu mel nii nga xam ne moom la ñuy amal, ndax yaakaar naa jotaay bi ku ko topp incha Allah di nga ci jëriñu ci yi nga xam ne kilifa yi wax nañ ko te mooy yu mat a roy nga roy ko, yi nga xam ne wax nañ ko te yu muy lu mat a wattandiku nga wattandiku ko. Loolu it yaakaar naa mooy solo si, te loolu rek lañ ci jublu woon, te yaakaar naa incha Allah ku ko topp da nga ci jëriñu bu baax baax baax. Kon ñoo ngi jégaluwaat bu baax baax di wàcc foofu sunu kàddu di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te Yàlla na lool. Bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te Yàlla na lool.